Loi Modou, ñu daal di jàll ci leneen, ñëw ci Pape Sané, chroniqueur. Moom nag ñu convoqué ko niki tey. La ko waral rek mooy ab banque boo xam ne nee na banque BID moom moo daal di BIDC su ma juumul, moom moo daal di génne ab koppar bu toll ci 6 milliards de francs CFA, jox ko ab homme d'affaires boo xam ne fa mu woon boru 8 milliards. Léegi nag ministre bi ba mu woowee banque ba ne leen jébbal leen kooku xaalis ba, loolu mu daal di demee noonu le. Mu jàpp ne nag ne mbir yi ñu daan xeex démb ba léegi moom mooy wéy di ko mu nekk ay révélation am def na ko, révélation yu daal di koy jural ñu woolu ko tey. Nee na nag yor na ay preuve, Modou.
Waaw, mbir moom de maa ngi koy suivre de très près.
Waaye.
Xam nga ay déclaration moom, nit ki bu ko defee, moom rek lay engagé. Mais man dama gisul utilité déclaration bi.
BIDC.
Parce que man dama ci am ay problème. Problème yi am mooy une banque bu nit yoreel 8 milliards, ñu viré fa xaalis, banque day fay ko. Xam nga banque aussi organisation la, du nit. Nga xool banque yi déjà, pour ñu attribuer le prêt rek, coono yi ngay daj ak pour nga génne fa xaalis, des fois da ngay moom sa xaalis. Ñëw bu koo jël, ça pose problème pour nga récupérer ko. Gis nañ ko fi ba tey. Par exemple tey mu ngi ñëw ci banque, am fa xaalis boo somme, une forte somme, nga bëgg a jël lépp, ñu ne loo mënuñ la jox lépp parce que naan, tu vois.
Da ngay mosal ñeneen ñi.
Waaw, non, beneen bi mooy da nga yor sa carte GAB, dem ci GAB bi bëgg a jël sa xaalis, doo ko mën a jël parce que banque génnee fa xaalis dafa yombul. Man loolu rek laa bëggoon wax, génnee fa xaalis dafa yombul.
Yombul.
Maintenant, benn banque bu nit yoreel montant bu toll noonu, amuñ benn certitude pour fayeeku, ñu dugal ci compte ba xaalis lu toll ci 6 milliards, ñoom ñu ne dañ koy téye. Benn appel téléphonique war a décanter loolu. Loolu yow, loolu dafa jaaxal la.
Ah, doy na waar, surtout mu ne ministre boo xam ne dafa nekk
Non, benn appel téléphonique man kay du ma tudd sax fonction wala kii bi wala voilà, nit ki benn appel téléphonique te ñu xam banque yi ni ñuy doxee. Yow banque da ngay dem ñu defal la benn chèque benn montant, nga dem pour jël ko, ñu ne il faut ñu vérifier ko gestionnaire. Nit mënul wax, maanaam ki moom compte bi su leen woo sax duñ ko faale, ki gestionnaire bi la ñuy waxal. C'est pour dire que banque dafa am ay normes yu muy doxee. Muy benn. Beneen bi mooy bu nekkoon li muy wax am na. Ñu dem ci presse bu li mu wax am na, mooy waa ji état daf ko yoral xaalis. D'après source bi mu ñu indiqué, ndax moom bi mu waxee ba pare, indiqué wuñu benn source. Bi coow lu jógee ci la ñu ne Dakar ci woon Direct News, je pense.
Waaw.
Mais bi mu waxee ba pare, bi mu waxee ba pare, joxuñu noowu homme d'affaires bi.
Non, ak noowu ministre.
Joxuñu noowu ministre bi, noowu banque bi rek la ñu jox.
Waaw, BIDC.
Waaw, mais man dama jàpp ne li ma jàpp mooy fi mu mujjee bu ko njëkkoon kon débat bi du posé wu. Su waxoon ne gis naa Direct News mu def benn une. Ablaye Sylla, parce que Direct News dafa def Ablaye Sylla.
Photo Ablaye Sylla.
Direct News bi mu ko defee ba léegi amul kenn ku ko convoqué. Mu ne Ablaye Sylla dafa yoreel benn banque xaalis. Comme Ablaye Sylla état da ko yoreel xaalis. Bi mu demee pour jël xaalis, banque bi bloqué xaalis bi, benn ministre woote pour ñu libérer ko ndax xaalis bi état da ko war a fay. Kon ak débat bi du posé wu. Mais daf ñu ko décrire comme benn scandale bu am. Foofu la problème bi nekk en fait. Mel ni que.
Ba pare yor na ay preuve.
Non.
Benn scandale boo xam ne.
Non, xam nga ndeyaa. Dégg nga wax suñu waxoon ne, xam nga tey, xam nga ñoom souvent dañuy bëgg di garaaw garaawlu ba wax loo xam ne da leen di dugal. Suñu waxoon ne am na benn information, man boog su ma ko jot di ko am na benn information bu Direct News génnee, benn homme d'affaires bu tudd Ablaye Sylla, état Sénégal da ko yoreel xaalis. Moom mu yoreel banque xaalis. Bi ñu ko defalee virement ci banque ba, banque bi ne du ko jox xaalis bi, benn ministre moo mujj intervenir pour xaalis bi génn. Boobaa kon nit ñu bari mën nañ ko comprendre peut-être.
Voilà.
Ndax garaaw, ndax comme dafa état Sénégal dafa ko yoreel xaalis, peut-être ministre boobu noonu mën na nekk ministre des finances, mën na nekk ku nekk ku nekk, peut-être am na garantie yoo xam ne bu ko joxee banque bi nangam dinañ na nangam. Ndax état aussi am na ñoo xam ne fii dañuy am xaalis te état rek moo leen defal lettre de garantie ñu am xaalis ci banque yi. Xam nga loolu du pose problème. Mais daf ñu ko décrire comme benn scandale bu am boo xam ne affaire banditisme la, affaire mafia la. Ministre buy woote fi ne ko jox ko dinaa ko defal convention.
Voilà, pour wane ne même pratique.
Voilà, alors que l'argent état moo ko yoreel ba pare. Peut-être ministre mën na intervenir sax pour faciliter ko le temps waa ji mën a calmer wu, parce que waa ji dañ ko dafa yor marché Diamniadio, marché dafa nekk à l'arrêt.
Peut-être waa ji bëgg na sax eggali marché bi. Bu nekkee loolu la, peut-être état mën na jouer ay relation sax pour ñu débloquer xaalis bi, pour waa ji mën a eggali marché bi, le temps état di recouvrer, di ko fay xaalisam. Mais ni mu ñu ko décrire sous forme de scandale, ba après àdduna bi yëpp jot ci, ñi ñëpp di ko coow, mais moo tax yoon convoqué ko pour mu leeral ko.
Et surtout
Léegi nag li ma jàpp mooy bu demee du génne benn preuve, journal bi lay brandiraat. Parce que ndeya, appel téléphonique bu jógee ci benn ministre, damay joxe ay supposé su fekkee mbir mi am na.
Voilà.
Appel téléphonique bu jógee ci ministre ñëw ci directeur banque, kan moo la koy prouver?
Kenn mënu koo prouver de.
Kan mo waaw, nga foog tey jii nii bu ñu demoon tey bañ ne affaire bi nii la, nga foog directeur banque bi dina ñëw ne ministre sàngam moom moo, après doo dugg ci mboy gi. Moo tax xam nga, c'est-à-dire que.
Waaw, ñu dem Sonatel rek.
Sonatel.
Xool ba xam ndax amul benn preuve boo xam ne da nga koy mën a yor nii nii nii. moom yóbbu ko teg ko ci table
Waaw léegi xam nga xam nga Ndeya, Ndeya, xaar ma expliquer benn.
Ñëwal.
État bu nekkoon day def enquête pour xam ne loolu existe na wala existé wul, mun na sax bañ a jaar ci Pape Sané. Banque bi lay saisir directement, wala comme li nga wax noonu, jël ay réquisition téléphonique teg. Mais moom mi ko andi ci penc mi, moom war naa mën a yor preuve. Xam nga bi mu koy wax, journaliste yi mi ngi ko naan: ah, mbaa duñ la mën a nañ ma woo.
Waaw, effectivement.
Mu ngi noonu. Léegi nag il faut pas après nga gën def post naan non, lii yàgg na ci penc mi, man nekk maa ko fi njëkk a wax, ñeneen ak ñeneen wax nañ ko. Mais boo ko waxee woon noonu ci chronique bi, kon du jur coow. Il fallait juste citer le journal, teg une bi nii, ñu xam ne lii la, mu tudd tur yi.
Te Ousmane Sonko dafa am lu mu waxoon Modou ca Grand Théâtre, xam ne woon que ni ku nekk mën nga egg sa liggéey, mais tamit looy wax nang ci ànd ak ay preuve.
Waaw, xam nga
ba buñ la wooloo nga brandir say laa sukkandiku.
Le problème, man problème bi ma am mooy Li muy wax ne bu nekkee ne ministre bi, ban prérogative la am ba mën a teggiloo banque bi sur 6 milliards yu mu teg loxoom?
Voilà.
Foofu la problème bi nekk. Man dama am problème quoi pour comprendre ko. Man mi nga xam ne yow saa yi da ngay ñëw war a effectuer ay transactions bancaires, wala nga jël war a envoyer xaalis fenn xaalis, mais problème dëgg ngay am pour def ko, te ay montants yu ndaw la.
Ndaw sakatu.
Mais on parle de 6 milliards.
6 Milliards.
6 milliards, un ministre toog bureau war a jël banque boo ko téléphone ko non jàll ko. Non mais écoutez, loolu yenul maanaa quoi. Yenul maanaa. Léegi nag man li ma comprendre mooy su fekkee ne waa ji dafa am ay difficulté pour recouvrer xaalis boobu noonu, mais waa ji mën na saisir état, ndax état da ko yore xaalis, état dafa ko lettre de garantie pour ñu jox ko wala nangam ak loolu kese la. Et puis nga teg ci ne banque boobu bu daanoo, ministre boobu mooy responsable.
Mooy ak ak homme d'affaires bi ñoom ñooy responsable.
Mel ni que ministre Écoutez, lii wóor te wóor daal mooy xibaar bi fu mu toll mooy waa ji, état Sénégal yoral na ko xaalis une vingtaine de milliards. Moom waa ji yoral na banque boobu xaalis 8 milliards. Dugal nañ ci compte ba xaalis, banque noonu lay def, day naan rëpp tey xaalisam.
Léegi mu ne banque bi nag ko delluwaat xaalis.
Voilà, léegi nag xam nga tey jii nii, par exemple ma jox la exemple bu gën a terre à terre. Tey jii mën nga ñëw ci banque, nga am fa prêt, ñu viré la sa salaire mois janvier. Nga jël ko, sa salaire mois février tardé ba échéance prêt bi ja, banque bi day dagg taxaw. Bu ko fa beneen échéance fekkee te dagg dugaluñu la sa xaalis, day daggaat taxaw.
Daggaat taxaw.
Léegi yow bu ñu dugalee salaire bi, moom day dagg ñaar yëpp taxaw. Léegi nag du ñàkk yow boo demee ci banque bi nga expliquer les raisons nangam nangam, sa gestionnaire mën na la defal kel dara, dugalalaat, positionné waatal ko ci compte bi pour nga mën a am tuuti fonds boobu moo. Mais su nekkee loolu la, loolu y a pas de midi, y a pas de à chercher de midi à 14 heures. C'est des pratiques yoo xam ne au quotidien la. Au quotidien la. Tey jii waa ji banque yoroon na banque, banque bi dugal nañ xaalis, teg na ci loxoom. Xëy na waa ji soxla na intervention état pour jot xaalis bi, mais état mun na intervenir. État mun na intervenir ndax état dafa yoroon waa ji xaalis, te banque boobu état daf ci am ay part, état mun na intervenir. Mais lu fi jar léegi nga peindre ko comme benn scandale? Xam nga dafa mel ni nit ñi bu ñu xëyee scandale bu régime mu Sonko Diomaye la ñuy xool quoi, di ko wër fu nekk, di ko wër ci ay ASER, ci ay ONAS, ay xam nga tey jii nii bu yoon deful woon lii nii, information bi les politiciens dañ koy jël di ko relayer, di ko relayer bu fi ba mu mel lu nekk dëgg te du dëgg. Léegi nag bu demee moom ma nga fa fi jamono bii nii.
Voilà.
Il va s'expliquer après, les Sénégalais sauront lan moo ci am.
Voilà, mais Modou, de manière générale, parce que dafa mel ni xam nga tantôt ñu ngi doon wax ci ñu assainir la presse sénégalaise, seggat mbir mi le, mais aussi ñii wax tamit war nañoo mën a xool la ñuy wax de manière générale, muy ci cas Pape Sané ou bien ci cas keneen, que booy wax na nga wax loo xam ne lu la wóor la, parce que tey dañ ci ñëw sax ci kanam, mooy politiciens yuy jël ne dañuy woolu journalistes yi par ci, woolu leen par là. Est-ce que jotul tamit journalistes yi, chroniqueurs yi xamaat seen bopp bu baax a baax?
Ndeya, xam nga non, xam nga le commentaire moom est libre, kenn mënul wax ne ñii ñooy wax. Ñii Waaw, xam naa fa laa jëm si.
Non, de manière générale.
Waaw, damay kii quoi. Dama bëgg wax ne dama bëgg a démarrer ci base bi, après yéeg quoi.
Ñëwal.
Le commentaire est libre, nit ki kenn mënul tere kenn mu wax.
Mais quand même, la loi est là pour encadrer nit ñi ci li ñuy wax. Muy benn. Beneen bi mooy booy yëngatu ci médium tas xibaar, man du ma leen ko jàngal. Source bi ki la koy jox rek da lay manipuler, te nekkul information yëpp la ñuy génnee. Xam nga, tey ji journaliste bi, tey ji moom bu fekkee ne nit moom mënu ko fekkee, nit moo ko jox information bu nekkee information bu am la, entre guillemets. Mais ni kooku di ko jox information bi, du ko jox dans sa globalité. Li mu bëgg mu xam ci rek la koy jox. Léegi yow, bu fekkee ne maanaam yàqamti ngaa dem wax ko ndax maa ko njëkk a wax wala nangam, wala sax mën nga ko bëgg a wax ni nga ko war a waxee, mu jural la coow. Moo lay wan ne kon bu nekkee da ngay wax ci penc mi, dafa xam dafa am noo war a waxee. Man du ma jàngal kenn nu mu war a waxee. Ku nekk libre nga wax say propos ak ni nga ko bëgg a waxee. Du ma jàngal kenn, mais quand même su fekkee ne da nga jug pour wax ci penc mi, am na loo xam ne dafa waxaabal, am loo xam ne c'est pas waxaabal. Man information yu mel noonu, su ma ko jotee, du ma ko wax mu ko. Bu fekkoon lépp looy yëg ci mbedd bi da nga koy wax, kon bu ñu toogee fi heure bu ñu waxee pare ñu wooñu.
Wala réseaux sociaux yi.
Voilà, mais quand même mbir mi dafa am fu muy tàmbalee, am fu muy yem, dafa am foo xam ne mënoo fa àgg ci say raisonnement, wala boog booy wax nga appuyé wu fu dëgër. Xam nga, tey man sa problème am yëpp mooy Direct News bu mu brandir démb ci page Facebook am, su ko waxoon ca plateau ba, kenn du ko convoqué.
Voilà, foofu lay Foofu lay safee.
Am na fu mu appuyé wu.
Parce que boobaa sax Direct News la ñuy wax ne ko yow.
Non, Direct News kenn du ko wax dara, parce que Direct News li mu bind, Direct News dafa la jox la ce qui s'est réellement passé.
Exemple. Ce qui s'est réellement passé, voilà.
Après mu jox la grief yi nekk ci mbir mi yëpp. Li mu bind nii, recoupement dong la def, joxe ko, new fa jiiñul kenn scandale, jiiñul kenn dara. Mais moom ni mu waxee, dafa mel ni parfum de scandale la, maanaam détournement boo xam doo xam. Alors que mbir mi dafa simple quoi. En fait moom bi mu waxee ba pare, ñi gisoon article bi sax mënuñ gëm ne lii la bëgg a wax.
Effectivement, parce que man lii liir naa ko.
Non, mais bi lii ñëpp a ko lire.
Liir naa ko, mais jàppewu ma ko scandale.
Mais heure bu ñu xëyee da ngay gis li ci da ngay lire presse bi.
Pour dire vrai, Liir naa ko, mais jàppewu ma ko scandale.
Waaw, mais moom bi mu ko rapporté, moom moo ne lii la, alors que lii ak li mu wax dafa bokkul. Lii ak li mu wax bokkul. Waaw, xam nga kii li mu expliqué mooy li ma la doon wax léegi, ay xaalis bu état
Dafa expliqué mbir mi, voilà, nii la demee. Nii la demee, Nii la demee.
xaalis bu yoreel banque bi. Mu noonu la expliqué, mais moom dafa ñëw. En tout cas daal, xam nga, man aw ma benn problème, le débat est ouvert ci penc mi. Man du ma wax kii war naa wax, kii warta wax, ndaxte su ma ko waxoon rek, peut-être man mii dañ mën a yow waruloo wax. Mais quand même nit ñi bu ñuy wax nañu am sens de la responsabilité. Mooy que ne nit ki lu mu fi wax lu jaaduwul, na nga assumer say propos. Léegi des fois di nga gis na débat bi di dem, gars yi li ñuy bëgg a véhiculer mooy damaa bari ay sources, dama am information, dama lii, dama lii, dama lii, dama lii. Alors que souvent information yi ngay wax, ban njëriñ la amal nit ñi? Lii bu lii, xam nga li lay régime Diomaye bi. Ndeya genre ak coow yi nii du prospère. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Autorités yi amuñu complexe wala taxaw pour jàmmaarloo ak lii ci penc mi, amuñu complexe boobu noonu. Peut-être tey su fekkoon ne régime Macky Sall, peut-être gars yi dinañ la woo, si su nekkee dëgg la, gars yi dinañ la woo ne la non, lii waroo koon wax, lii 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 ay secret, lii la, secret de finance, secret nangam nangam la, bu defee nga gën yow
Ñii de Macky lan la doon wax mooy secret d'état dafa am.
Mais yooyu lañ lay wax ak yooyu mais ñii mais moom balaa suba di nga xam li xew, balaa suba di nga xam li xew.
Loolu wax Ousmane Sonko et Voilà.
Bu yoree preuve na génne, def preuve, teg preuve yi. Bu fekkee ministre boobu noonu dafa jéggi ay prérogatives am, dugg ci lu muy yoonam newut, man waxi Ousmane Sonko laay jël teg rek. El Malick mii ma dendal, bu jëloon 150 000 wala 200 000 xaalisu réew mi, midi 30 du ko fekk ci postam jaana. Koo def tamit après tu vas assumer.
Ah, doy na waar wax dëgg fa neex Yàlla, mais bon, nañ xaarandi pour xool ba xam fan la wànneen di mujjee ak ay gëtam ci boobu lee mbir, puisque convoqué nañ ko tey, ñu ngi xaarandi ba xam lan moo cay dal di lan mooy mujjanteel ga. Incha Allah. Voilà, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax moom Pape Sané.